Maa ngi sant bu wér bu wér bu wér.
Yaakaar naa ni jour ji moins 4 la ñuy wax wala moins 5.
Waaw, fi mu toll ni moom waajal nañ ba lépp nice. Leen rek a des si kàttanu Yàlla suba ñu def sunu open press bu macha Allah génn supporters yi nga xamante ne nii ak ñiy bëggee mbër mi xool état mbër mi, mbër mi gën a dalal seen xel, bàkku woo waa Pikine yëpp, woo waa diaspora bi, woo waa àdduna bi yëpp ci fair play. Loolu la ñuy xaar.
Sànq Parcelles ñoom waaj nañ bis bi ba jël seen matukaay. Ba Modou sax bi may génn lay Modou agsi taxaw si bopp ko ñoom di wax saafonteeg ay supporters am. Ñu mel ni ñooñu ils sont très confiants moment yi ñu toll nii.
Waaw, ñaari camp yëpp ku ci nekk sa xel dafa dal. Ñaari camp yëpp leen rek la si nit ñi di tiit, muy ñi nga xamante ni xamuñu wala ay xelu dof lañ yor, xawma ay lan, parce que benn tàkkusaan la. Ñenn ñi boo ko jël def ko affaire de politique, te du affaire de politique, affaire de gox la. Te gox bu si nekk ka nga fa nga dëkk, soo gëmee sa bopp, képp kuy porte drapeau bi di dem di fubali wala ngay bëre ji wala ngay boxe ji wala ngay basket, dañuy jël politique teg fële, parce que su boobaa deret la. Est-ce que dégg nga ma bu baax? Deret moo ñu yëngal, te si kàttanu Yàlla dinañ mobiliser comme niñ ko doon defee wala lu ko raw. Nañ gis stade bi lu kenn mësul gis. Te maa ngi woo ci waa Pikine yëpp ak waa Parcelles yëpp, ñu ku si nekk booy génn sa kër defal sa xel ne làmb rek la, benn tàkkusaan la, bu jeexee jeex na. Après ñun ñoom moom suñu Sénégal, ñun ñooy des suñu Sénégal, te Parcelles ak Pikine benn la. Waaw, ma bàyyi la nga continuer laaj say laaj.
Ñu gis ni ngeen defar drapeau bu toll ni mu waa Ndayane defar benn drapeau bind ci ASC Ndayane soutien Ama Baldé.
Soutien Ama Baldé.
Soutien Ama Baldé. Ndayane gis nañ ni combat yi Pikine yëpp, même si AS Pikine nag lépp koo xam ne doomu Pikine mu ngi ci participer rek, Ndayane am si taxawaay boo xamante ni am solo. Gis nañ taxawaay bi tamit ci combat bi.
Démb gis nga AS Pikine bi muy football, ni AS Pikine def stade bi ak entour stade bi ni ko AS Pikine def, ñëpp teg nañ seen bët, même ku demuloon gis nga ko si internet bi, n'est-ce pas? Gis nga làmb ji ni ko Pikine def, te yëpp ñoo bokk même jour. Bu doon beneen gox la, dañ naan non, match bi li tax mu échec li mbër mi doon bëri la, wala làmb ji li tax mu échec li gox boobu doon bëri la. Mais ñaari dañoo am làmb ju mag, am journée stade football, ñaari stade yëpp ñu duy ko ba mu fees tel. Looloo lay wan ni Pikine li am Pikine amul fenn. Yàgg naa leen ko wax, làmb ji dañu soxla Pikine parce que Pikine mooy dundal làmb ji. Football bi Sénégal dañoo soxla Pikine parce que Pikine mooy dundal football bi. Dëgg la Yàlla bëgg. Xam nga à chaque fois su ma naan Pikine mooy Sénégal, am na ñoo xam te ne dañuy siisu. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Mais làmb Pikine, est-ce que gis nga ko si benn làmb? Bisu Pikine luy loolu Pokola des na.
Démb de Pokola dem def arène nationale moom des na.
Waxuma combat bi di ñëw de, mais prochain combat am du xaj ci arène bi.
Pokola Baldé
Pokola Balde,
kon de Ama xaw ma nu mel arène nationale.
xale bu am ñaanu waajur, xale bu yaayam kontaan si moom.
Kon nag xaw ma kon Ama Baldé bu ñëwee ni mu def arène nationale.
Ba pare Pokola laa gis si mbër moo xamante ni amul noonu Pikine. Barki Mohamed, li daloon Ndongo Lo ba waa Pikine yëpp ne Ndongo Lo la, looloo dal Pokola. Est-ce que yaa ngi may dégg? Yal na Yàlla rafetal carrière am ba li mu bëgg si yaayam, yal na ko Yàlla kàttanal mu eggale ko. Mais nag dañoo jëm si bis bu rëy.
Mais bis bu rëy bi tamit yaakaar naa ne gis nga Ama Baldé Modou Lo. Ama Baldé gis nga li nga xamante ne ni mooy staff bi. Yaakaar naa ne Pathé Baldé ñëw doole, gis nga dem accompagner ñu ni Demba Baldé day Demba ñëw na. Xam nga Pikine gi gis benn mobilisation, benn forte mobilisation boo xam ne benn soutien boo xam ne ñu ngi koy apporter Ama Baldé di ko pousser pour mu jëm si bis bi la 5. Mu toog lu mat 6 at, yaakaar naa ne bëriwul. Xam nga jàpp 5 at, xam nga jàpp yomb yoon bëriwul. Mu war a ñëw est ñooñu ñëpp a ko poussé. Est-ce que pression boobu noonu mu war a bëre ku mel ni Modou Lo?
Non, loolu du am pression. Xam nga lu tax du am pression? Pikine dafa am bés bu nekk, te kii bëree dafa am bés bu nekk.
Est-ce que dégg nga ma bu baax? Pathé Baldé wàcc pelouse bi ànd ak Ama Baldé. Ama gestu gis Demba. Mu nekk ñaari magam yoo xamante nii du magu Marino, magu deret la. Pathé buy wax nit ñi dañ koy sikkal, mais doono xol lay waxee ak deret. Il faut que nit ñi comprendre loolu. Mais ñun woowuñu kenn ci fitna, woowuñu kenn ci violence. Waa Pikine jour boobu la ñuy xam ni waa Pikine duñu ay nit yu arrogant, ay nit yu civilisé, yu xam àdduna, yu bëgg Sénégal, ba pare bëgg Pikine, ba pare bëgg seen mbër, ñoo am Pikine. Te su boobaa waa Parcelles ñooñu la ñuy gis. Est-ce que dégg nga ma bu baax? Ñun làmb ji dañ see soxla ay sponsor. Làmb ji dañ see soxla waa Canal Horizon, genre bésu Pokola bi comme bu démb bi ak bésu Ama Baldé ak Boy Niang ak Eumeu Sène ak ñoom Sokh, boo yooyu ak yeneen booy bugguma di lim, ak yeneen booy dañu bëgg bu ñu amatee bés sponsor yi ñëw, Canal ñëw encadré bis bi. Te loolu pour mu am il faut que waxu dof yi ak wax yu ñaaw yi ak wax yu salte yi ñu génnee ko fi. Est-ce que dégg nga bu baax li ma wax? Ñuy wax ay waxu nit ak ay di teg ay argument yu leer, di wax luy tax kilifa yeeg responsable yeeg bureaucrate yeeg basketteur yeeg ñëpp bu làmb amee ñu sawar taal seen oto sangu ba set sol lu rafet ñëw.
Mais ñaa ngeen jàpp ñooy wax waxi dof yi mooy supporters yi wala ñan ñooy ña ngeen jàpp ñooy wax?
Non, am na si ñoo xamante ni nii soo leen tekkee micro dañuy bëgg wax pour mbër bi kontaan, te jàpp na te mbër yi da léegi dañoo nitee, da ngay wax sax dañuy toog fi ñu toog xam ni wax bi du waxu. Est-ce que comprendre nga? Nañ leen di wax luy tax làmb ji am promo, mais pas violence. Est-ce que dégg nga ma? Xam nga mooy may làmb ji promo? Mbër mi entraîné ba taxaw, ñoom ñaar li ñuy waxante nañ ko waxante, mais ñun buñ ñu dékkee micro ngal la bu ñuy génnee sunu làmmiñ nañ ci génnee lu rafet. C'est le Sénégal qui gagne. Muy Modou Lo, Balla Gaye, Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé, Sokh, yeneen mbër yi nekk ci town bi yëpp, ñoom ñëpp ay sénégalais lañ. Bu dëj amee dañuy dem, su ngente amee dañuy dem lente. Est-ce que dégg nga ma bu baax li ma wax? Ku la ne woon Modou Lo ak Ama Baldé dinañ toog ci benn jotaay di wax ba reetaan, di nga ko gëm? Ana ñu si doon wax lu ñaaw? Balla Gaye ngi nii, boo ko déggee micro wala nga dégg Eumeu Sène micro, lu baax rek la ñuy waxante. Est-ce que dégg nga si lu ñaaw? Kan la, kan moo mujjee daan Balla Gaye? Non, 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 Boy Niang 2 moo ko daan jël bu rëy.
Le 1er janvier.
Est-ce que comprendre nga? Balla Gaye nekk champion. Ba Boy Niang yaayam yóbbu yaayam Makka ak papaam, mu nekk affaire bu rafet. Est-ce que dégg nga ma bu baax? Balla Gaye lu rafet loolu moo neex Balla Gaye ba Balla Gaye xoolu ni kii sama adversaire la woon, taal otoom ànd ak magam ñëw ziar si paa beeg mère bi saafonteeg ñoom. Loolu kuy jullit wala ngay nit wala nga yor xol bu rafet tuuti, xol bu amul kañaan, da nga koo war a apprécier. Mais am na ñoo xamante ni pourtant dañ see mer. Kon ñooñu mooy ñi nga xamante ni bëgguñu dara rafet, chaque jour nay ñaaw. Man Badou bu Pikine nag sama àdduna defar muy nice, loolu moo ma yëkkati. Na Pikine ñëpp booloo nekk benn, na Pikine yëpp nekk booloo nekk benn. Man loolu mooy sama objectif, ci loolu laay dox, ci loolu laay dox. Di ñaanal nag Ama Baldé dimanche, yàlla bu kenn dem VAR, yàlla na duma Modou Lo daan ko jël bu leer naññi. Waa Pikine zibile, kenn bañ a këf pirigu jàmbur, kenn bañ a saaga kenn, kenn bañ a wax wax lu ñaaw, kenn bañ a nangu alalu jàmbur. Ñu zibile suñu victoire si fair play, Sénégal jëm kanam, ñëpp nekk si jàmm. Man loolu laay ñaan.
Bu dee VAR am na moom day leer nañ, ndax yaakaar naa ne léegi dina taal écran plat baax.
Non, Leuz ñu ngi rafetlu liggéeyam, mais bugguma combat bi egg ay VAR, bugguma combat bi nekk ay VAR. Dama bëgg bu nee prip Ama dox si kawam. Est-ce que yaa ngi may dégg? Dóor ko, bëre ko, daan ko. Ñun loolu la ñuy xaar, loolu rek la ñuy xaar ci.
Bala 5 ans.
Eh doom Fallaye bi, yow da ngaa dof xanaa. Ah mais tamit, mais lépp si jàmm quoi, lépp si jàmm. Man daal yàlla na combat bi am si jàmm, ñëpp ñibbi si jàmm, kenn bañ a xaañ kenn, kenn bañ a saaga kenn. Ñun ñëpp ñu def ko si fair play, indi drapeau bi fii, roi des arènes bi Ndaayaan, waa Ndaayaan zibile ko.
Mu daal di fin. Jaajëf.
Waaw, combat bi ñun pare nañ. Ah, arbitre la ñuy xaar mu wàccee loxoom rek bu soobee Yàlla ak yonent bi. Ama Yàlla may ko ndam bu sedd guy. Billaay wallaay, dóor ko mu daanu, ñu jël ndam li yóbbu ko, jël roi des arènes bi indiwaat ko Pikine, ñu xam ne doomu Fallaye ñëw na. Waaw, barke Sëñ Touba Mbacke.
Cag-cagu Pikine yi, ah, ñoom pare nañ.
Da ngaa dof rek, ñun Ama rek lañ topp.
Ama kese.
Ama yee, Ama kese nag, billaay wallaay taalaay.
Gaynde musul xëy doon muus, gaynde gaynde rek lay doon.
Billaay wallaay.
Wóor na maam Cheikh Ibra. Ama Baldé kese leng si pigo paaxo bi. Amul leneen, moo day xaar lu bari doole.
Waaw.
Barki maam Cheikh Ibra Fall.
Waaw, Ama di ko ñaanal jàmm rek ak tawféex rek. Waaw, di waajal bis bi rek, billaay wallaay. Xam ne bis bi bisu Pikine la quoi, di woo ñëpp nag, waa Pikine ñëpp nag. Ñu xam ne nag ñu ñoo xewle nag, waa Pikine ñoo xewle nag, ñoo ngi soog a xewle nag, billaay wallaay taalaay. Di ñaanal Ama jàmm nag, Modou Lo tamit jàmm, ñu ñëw daan ko si xol bu sedd guy. Xam nga loolu la fa demee nag, billaay wallaay.
Ama Baldé kese.
Ama ci kaw ci kanam.
Gaynde musul xëy doon muus.
Seul le Nder qui va cracher le Modou Lo.
Seul le Ndel.
Qui va cracher le Modou Lo. Maanaam ndel bay daan Modou Lo. Ala gars yi. Billahi, seul le Ndel va cracher le Modou Lo. Incha Allah rabi bu neex suñu borom, comme que Ama nu mu ko waxee rek, gars yi dañuy waxtu dégrade di dugal korom du dugg. Nañ ko bëgg a jël teg ko ñoox ba mu ñoox. 50 ans, 100 ans, 122 ans, 123 ans. Billahi wallahi.
Gis ngeen li nga xam ne Modou Lo tey open press am. Open press Modou Lo, gis ngeen Modou Lo open press tey.
Waaw.
Noonu leen gisee Modou Lo?
Non, Modou Lo gisee wuñ ko dara comme ñeneen ñi rek. Comme ñeneen suñ ko teeloon gis, comme Ama lu mu ko waxee rek, suñ ko teeloon gis duñ def si moom taw.
Ak tey mu open press gis nga du mel noonu tey, sànni ay crochet am daw ak express.
Lamb ji Modou Lo suñ combat bi su commencé tag, ah, benn jooy lañ koy def, benn jooy. Benn jooy mu jeex. Bu neexee Yàlla, incha Allah.
Ngeen ndeli mooy lan?
Billahi, seul le ndel qui va cracher le Modou Lo. Seul le ndel.
Yow borom ndel baa ngi, kii di watu ndel baa ngi de, xanaa kii watu ndel la watu, kii watu ndel la watu. Ah. Nga ni?
Ama rek lay topp, ku am sa leneen na nga ko téye. Waaw la waaw.
Moo ngay wat sa ndel yow.
Waaw, moo tax war sama ndel. Ama ma ko jaral. Ah tes.
Waaw, Pikine moom lan sa dépp jeex na, Pikine lan sa dépp jeex na, barke Serigne Touba. Pikine lan sa dépp jeex na, billaay wallaay. Waaw, gis nga rek Ama rek, barke Serigne Touba. Xam nga rek ay mbir, ay mbir, billaay. Waaw.
Kon daal ndel bi daal c'est forcé daal.
Waaw, c'est forcé, billahi, Ama moo ko digle. Billaay wallaay, te mooy suñu président rek. Barke alxuraanu karim.
Waaw, ndel yi mu digle daal moo tax ngeen jàpp ni yéen daal ndel bi mooy daan am.
Waaye yow moo koy daan. Ndel bi xam nga ñoo laa sax nen. Billaay wallaay. Ama yee baa koy déranger, wax leen.
Ama yee. Ama yee. Waa Parcelles ay caga lañu. Waa Parcelles ay caga lañu. Bu ñu leen jàppee, bu ñu leen jàppee, bu ñu leen jàppee.